Ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, di wax ne bis bu tedd bii nga xam ne Serigne Mountakha joxe na ndigal ñu fas yéene cee ak yéen président de la République. Mu doon bis boo xam ne nii bis bu rëy la, mu doon bis boo xam ne nii bis la boo xam ne nii Sénégalais yëpp ñoo ko bokk, bis la boo xam ne nii tamati ñun ci suñ jëmmi boppam li nga xam ne moom la doon séentu mu autoroute Ila Touba. Ñu bari wax ne loolu du doon loo xam ne nii tamati du doon loo xam ne nii maanaam waxi kese lay doon. Tey nag loolu yaakaar naa ne ku doon wax lu ni fàng moom kenn mënatu koo jeex. Ba tax na lépp réalisation yëpp président def bi gën a rëy ci Sénégal, 400 et quelques milliards mu def ko ci Touba gi, mu doon loo xam ne nii mboolem kuy murit yow la ko defal, mboolem koo xam ni tamati yaakaar na Seexul Xadim moom la ko defal, waaye mboolem Sénégal la ko defal, mboolem sous-région bi la ko defal. Kon tey li naan weddi gis bokku ci. Tey jii ñi ngi santaat di ñaan Serigne Mountakha mu yàgg fi ci wér, ñi ngi santaat président Macky Sall ci liggéey bii mu ko def, def ko ngir Sénégal, waaye def ko ngir murid yi, waaye def ko ngir jullit yi, ngir di sous-région bi. Ñi ngi leen di sant waaye yéen waa Dakar ak jërë leen jëf, jërë leen jëf.